Wa yafaaluuna maa yu'maruun.
Zeyna, metti nga.
Man nag ak maa bañ kuy méttil fi nga may gis nii, bëgguma koy def tashaddud.
Waaw, mais yow xoolal Zeyna.
Diine ji bi da doon wax yassiru wala tu'assiru.
xam nga yow dafa ndànk Non, dafa ndànk Zeyna.
Yombal leen, bu leen ko méttil.
Sec boo xamante ne banque boo dem nga tiire ko, yaakaaroo ne daal bu ñu leen ko joxee du ñu xaw a kii tuuti.
Pour buñ demee dugal ko ci bàmmeel yi, buñ defee.
Waa gars yi bu du kii mun kar nag, xam nga nag yaram mën naa daw sax bu ñu xoolee fleur yeeg xoolee yeeg kër yeeg yëpp. Yow monka da nga koy séddale ba moom mot ne ko munkar lii yaa ko moom, nakir yow lii yaa ko moom, sunu waa ji bu ko laaj.
Loolu
Sec fii sec banque ba mu fees dell ak signature.
Loolu yaa koy xalaat ndax yow da nga yore xelu doomu aadama. Mais malaaka yi duñu xalaatee noonu. Ñoom xam nga seen xel xelu lan la? Ñoom aqalul rabbaani la ñu yor. Ñoom Yàlla def, Yàlla na leen def leen ñu def rek, loolu rek mooy seen mbir.
Affaire yi cool na de.
Mais daal ñun daal xam Waaw, foog ñu julli.
Yow daal il faut nu julli rek. Foog nu woor rek.
Foog ñu joxe azaka buñ ko munee.
Non, da ñun dem màkk, waaw, mun nañ xaar ba ci kanam parce que Zeyna ay xale lañ. Xam nga nag boo demee màkk ñëwaat duggaat ci affaire yi nii, xam nga wóorul daal.
Lu wóorul?
Wóorul parce que boo demaatee màkk ñëw nekkaat ci caaxaan yi.
Dem màkk jaamu Yàlla la comme far comme julli ni mu nekkee jaamu Yàlla.
Mais mun naa xaar fii ak 5 ans, xam nga. Non, dafa ndànk Zeyna, dafa ndànk. Non, mën naa ko sax, am naa ko, wér naa wér, am naa lépp, am naa xaalis, am naa lépp. Mais xam nga deretu xale bi moo tax quoi, xam nga il faut nu xaar ba ci kanam. Màkk boo fa demee da ngay tee da lay teel a nekkloo ab kilifa yu bari dootoo ko mënati. Yaakaaroo ne yow mënul nekk noonu.
Bu njëkk ba sax nit ñi dañ doon am xalaat boobu, mais léegi nag diine ji comme avril bi nii. Man gisuguma benn poisson d'avril, dégguma ko fenn. Laaj naa ay nit sax pour di xool ñun suñu liggéey ndax mi ngi avancé wala avancé wul. Maanaam waaye yéen weer bii bu musaana jot day am ñoo xam ne ñoom dañuy kaf wax loo xam ne du dëgg, tiital nit. Mais ren Yàlla xam ne ni dégguma ci benn. Te ñi ma laaj ñëpp dañ ni ñoom tam dégguñu ko. Pour wax na ni diine ji mi ngi macha Allah.
Mi ngi avancé, mi ngi kii daal.
Bañ mi ngi avancé. Mi ngi avancé bañ bëgg.
Waaw, gaa yi xam nga da ngeen a fësut nag.
Non, ak ñoo fës dem Màkka.
Di pa Zeyna nag yenn saa yi Fallou da ngeen a fësut nag.
Ak ñoo fës.
Da ngeen a siiwul, siiwu leen, siiwu leen, siiwu leen ci tale yi.
Diine siiw ba am ñu mu déranger ba tax mënatuñoo lekk, mënatuñoo naan. Siiw googu mu siiw moo tax daf leen a déranger ba taluñu leen lu dul ne dañ ko bëgg a galgal, mais seen bopp la ñuy galgal. Yuriduna li yutfi'u nuurallahi bi afwaahihim. Ah, wallahu mutimmu nuurihi walaw karihal kafirun.
Non, te ñu leen publicité rek.
Mais dem màkk bu njëkk ba, day am ko doon toog naan man xale laa, damay bàyyi ba mag. Mais léegi ñun demaguñu màkk, mais soo demee di nga gis ne xale ya, soo toogee di seetaan da nga gis ni léegi xale yi ñoo fa ëpp. Ñaata ay xale yu jeune nga gis ñu dem ñëw?
Ah.
Dem màkk farata la ci ku ko man. Ci ku ko man. Mais toog naan, xam nga dafa wóorul ngay toog naan ba ma kii ba ma.
Lu ci wóoradi, lu ci wóoradi.
Bu la fi dee bàyyee, ñaanal Yàlla dee bàyyi la fi. Beneen bi mooy.
Kon dee xanaa mun dee mun comme jeune nag xanaa kay wax dëgg Yàlla.
Jeune dee xoolul jeune, ndeysaan ndeysaan, moom xoolul jeune.
Sama waa ci moom
sa waa ji xoolul jeune de, moom ku jot la rek lay xool de.
Ah.
Waaw, ba pare.
Xanaa kay Yàlla waa Zeyna, xanaa Yàlla du la jox lu war a mat 50 milliards. Lekk goo 20 milliards la sax moom mu yóbbu la.
Ndaa fekk bu sa heure di jot ngay dem.
Kon lu mu la doon joxee 50 milliards yi?
Du pour yow, pour ñeneen ñi la. Papa, Yàlla su ma mayee salaire u 1000.
Ah.
Man.
Ah.
Daf maa bëgg a wax ne ma. Du yow kese yaa ko war a lekk, il faut nga am ñoo xam da nga leen ciy jox. Est-ce que nit dina liggéey moom kese kese mu koy jëfandikoo? Yàlla dafa baax, maandu, dafa bëgg nag noonu mu mel ñun ñu mel ko. Xam nga moom mooy maye, mooy séddale.
Cey.
Man mënumaa séddale ñëpp. Mais li may am Na am ñoo xam ne naa leen ci jox bokk.
moo tabe de. Moo tabe.
Kenn du Yàlla.
Moom xanaa moom du banque.
Du banque.
Waaw.
Laa ilaha illallah. Walillahi xazainu samawati wal ard.
Moom xanaa xaalisam du jeex.
Du jeex mukk.
Non, moom
kooku du jeexal, du jeexle, kooku du jeex, du jeexal.
Waa lu tax kon lu tax mu xañ ñenn ñi, ñenn ñoo xam ne amuñu daara.
Xoolal.
Yoo xamante ne bu ñu xëyee dépasse sax du ko am.
Waaw, noonu la bindee nag àdduna. Ñii daf leen a jox lu bari, ñii mu jox leen lu yemamaay, ñii mu xañ leen. Mais terewul nag, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Ku mu xar gémmiñam rek dina ci def loo lekk.
Joxul da joxul xëy joxul dara.
Mais est-ce que xam nga ni miskin yi ñoo ëpp, ñooy ëpp, ñooy njëkk a dugg aljanna?
Ah.
Est-ce que xam nga ni ñoo fa ëpp itam?
Déet waay.
Bi yonent bi demee bi mu xoolee, fuqaraa yi ak miskin yi ñoo ëpp aljanna.
Cey.
Ki Yàlla jox alal bu déggee boppam rek mun na cee jaamu Yàlla. Xam nga sànq maa ngi lay wax ne Yàlla ni mu organisé dund gi, bu indiwul woon julli juróom sax nit day màmm.
Cey.
Yaa ngi da ngay nekk di def bàkkaar, yaa ngay fen, yaa ngay jëw, yaa ngay nekk ci lu la neex. Mais mu am heure boo xam ne bu jotee mën na la arrêté, kaay man ak yow ñu jàkkaarloo.
Est-ce que
Nga jox ma li ma moom. Man tam ma delloo la waat lépp ndax man soxlawu ma ci dara. Loolu day tax fen yi day deñ.
Day tax sàcc bi nga doon sàcc day deñ. Day tax boo doon njaaloo mu deñ. Ndax inna solaata tanha.
Zeyna, tey nag gaa yaa ngi julli, waaye te Zeyna, xoolal, dama lay wax loo xam ne non, Zeyna, dañuy julli génn ci jàkk ji, gaa yi jël dàll yi.
Julli wuñu.
Nga Zeyna, ki jàpp dem ne Allah akbar nga ne julliwut.
Ma ne ki Ki julli terewul a def lu bon, julleegul, day sport.
dugg ci jàkk ji nga ne julliwut.
Yal nañu Yàlla yërëm nag.
Ah, kon am na ñoo xamante ne dañuy julli rek te kiiw na.
Izhab fa salli fa innaka lam tusalli, la yonent bi waxoon saxaaba ba ki julli yàkkamti parax paraxee ko sax.
Ah.
Ko demal julliwaat, yow jullee goo.
Non, mais xanaa gi da yow xanaa rukkoo kay ni Allah akbar ak loolu kay garaaw.
Maa ngi lay wax, gis nga li ñuy waxtaane nii muy tuuma.
Ah.
Ki julli terewul fen. Terewul la ngay sosal nit ñi. Terewul la ngay tuumaal nit ñi. Terewul la ngay bëgg a yër ayibu nit ñi. Julleegoo, demal nga préparé waat, nga waajalaat sa bopp, nga dem julli ji. Julli tant que terewul a fen, terewul a def lu bon, julleegoo. Yàllaa ko wax, inna solaata. Inna lan la? Inna solaata tanha anil fahshaai wal munkar.
Zeyna yow.
Kuy fen ba tey bàyyeegoo ko, demal julli ji, julleegoo.
Waaw, kon ku dugg ci jàkk ji génn julli ne Allah salaamaaleykum, sàcc daal la jaamur nga ne julliwut.
Déjà julli siwul, intention ba la ko indi sax du julli, mooy ñëw ànd ak nit ñi pour mën a def liggéeyam, mais julli siwul. Ki julli indi dëgg tarul sàcc, ndax ma ngay xalaat digganteem ak boroomam. Yonent bi daf daan julli.
Waaw, kon julli day xañ a tuuma.
Alayhi wa sallam. Waaw, kuy jullikat du tuumaalaate, papa.
Kon julli tamit day xañ a sàcc.
Ma ni jullikat du sàcc.
Kon xanaa kon dina du ko tee fen xanaa.
Xam nga am na bàkkaar yoo xam ne nit mënu koo ñàkk a def. Bàkkaar moom ndax Jullikat dëgg du ger, wala ku te ku ko ger du ko soxlaati.
ger na.
Maa la wax loolu. Julli rek yow, julli rek.
Zeyna, maa ngi dem, xaar ma xool ndax mën naa dem julli.
Waaw, bu la neexee de mën ngaa
Non, yow tey moom sa émission bi doxut.
Bu la neexee mën nga jóg.
Sëñ Fallou.
Bu la neexee jógal. Mbokk yi, sëñ Fall.